Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram, xéewal gu yaatu, defar àddina ak alaaxira. Ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal defar àddina ak alaaxira. Waaye mën a nekk rek ñoo ngi lay siyaar, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu, ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax a baax. Te nag dañoo ñëw ak yéen ci liy dox ci wàllu kaaraange, liy aar doomu aadama bi, liy aar doomu aadama bi, liy aar doomu aadama bi nag dañ ciy def suurtu Yaasin. Suurtu Yaasin ngay bind ba mu jeex, ba pare nga bind falaxi, bind naasi, nga wut lañ set 83 lañ set, nga wut pusa 83 pusa, nga sangoo ko diirub juróom-ñaari fan. Ba pare nga jël pusa yooyu ak lañset yi gas ko suul. Ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala, suñ borom aar na la, kenn mënul ci dara, képp ku la def dara ci moom lay dellu. Loolu mooy kaaraange boo xam te ne dafa jóge ci suurtu Yaasin. Suurtu Yaasin nga bind ba mu jeex, boo ko bindee ba mu jeex nga teg ca falaxi, mooy xolo onsor bi falaxi, nga bind ko ba pare nga teg ca xolo onsor bi naasi. Ba pare nga wut lañ set 83, juróom-ñetti fukki lañ set ak ñett. Ba pare nga wut puso 83, muy 83 puso, nga def ko ci biir ndox ma, nga sangoo ko diiru juróom-ñaari fan. Incha allah rabbi suñ borom kaaraange la goo xam ne kenn mësu ko gis. Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaam.